Bismillah. Guddik fukkeel ga ak ñeent, ku ca julli 8 rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon ak ida jaa nasrullahi wal fath 7 yoon. 8 rakkaa mooy ñeenti sëlmal. Fatiha benn yoon, ida jaa nasrullahi wal fath 7 yoon. Julli gii dey ku ko def mel na ne ku saraxe 1000 dinaar, mel na ne ku goreel 1000 jaam, mel na ne ku lele 1000 ñu xiif. Lele mooy jox aw ñam 1000 ñu xiif. Te incha Allah Yàlla dana nangu ak julleem, nangu ak kooram, te Yàlla dana musal ci ayu àdduna wépp ak ayu alaxira wépp. Te bu bis penc baa dana bokk ca ña nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, laa xafun alayhim wala hum yaxzanoon.